Tey jàng boo dem ci réew mi, yaa ngi fa fekk ceeñeeru leeram mu di fa jàngale, ndax moo defaroon ay Alaaji Malik yu bëree bëree bëri. Une formation des formateurs qui a permis d'investir le Sénégal tel que il l'a investi ci yoonu Seydi Cheikh Ahmed Tijani, ci yoonu tariqa bii nga xamante ni tariqa ngëneel la, mu jox nu la mënu ca jox ci programme, tànn ña mu tànn nga xamante ni ñooy ay tegtal. Naan Cheikh Umar mooy sama sëriñ, kon mooy sëriñu képp ku aju ci péncam. Tabarakallahu, boobu tegtal nga xamante ni moom la joxe, ndaw yi soxlawoo ko ci jamono bu xaw a naqari ci ñoom, xaw a doy waar ci dund, ñu àndandoo ak ñi nu am, ñu dinu wan nun nan la ñuy toje sunu seen bopp janax. Ñu nit ñu mën caa dëgg samp samp bu dootul sempiku, mën caa dëgg doxal doxalin woo xamante ni doxalin bu mucc ayib lay doon. Yaakaar naa ni boobu woote dairatul muxtafina bi athaari al abai wal ajdad mooy ki ko woote ci sunu làmmiñ, ci làmmiñu bureau national bi nga xamante ni moo ko yenu di ko saytu, ak commission de travail, la commission d'organisation El Hadji Khalifa Niang, la commission culturelle El Hadji Hassan, la commission sociale El Hadji Cheikh Tidiane Diop, et le secrétariat permanent et la commission communication nga xamante ni ñoom ñooy xalaat bu ñu demee ba jub ko bis bii nga xamante ni mooy bisu tariqa ndawi tariqa Seydi Ahmed Tijani ci fii ci Tiwaawan, ñu di ko def talaata bii di ñëw bu dellusee, di tombe ak le 9 août ci weeru août wii nuy dugg, mu nekk bés boo xamante ni bisu ndaw yi la, yawmul ashura, jeunesse tidiane di ci daje. Tabaarakallahu, di delluwaat rek di tënkaat sunu njabootu, sunu nekk gi nu nekk njaboot ci ëtt bi, di ko feeñal wan kilifa yi ni ba léegi seeni njaboot a ngi fi, fas yéene saa su ne dooxlu pour yanu yan bi ñu leen teg ñu war ko yanu, fas yéene doxal lépp loo xamante ni taxawaay la jëm ci lu dundal tariqa bi, jëm ci lu ko yaatal, jëm ci lu defaraat penc mi, delluwaat wegeel, delloo ko ci ñoom ñi nga xamante ni ñooy sunuy kilifa, ndax ku am kilifa yu toll ni ñii nu am, wegeel ñeel na leen, kenn bañ leen a bañ a wekk. Nun ci nun ñi la aju, ci sunu itte ak sunu pasteef ak sunu taxawaay ak sunu yar ak sunu liggéey bi ñuy liggéey jëm ci lu samp seen dëgg, muy dëggu Alaaji Malik. Loolu daal suñu mënee wax mooy li nuy jiital. Waaw, tabaarakallahu, di woote nag, woote boobu jëmale ko ci mbooleem autorité xadara bii, tàmmalee ko ci la dairatul kiram mi di Ummu dawair ak dairatul ahmadiya, ànd kook fédération yi nga xamante ni ñoo coordonné te topp ci seen gannaaw, mu di les fédérations départementales, ñëw ci daayira non fédéré yi, coordination yi ak mouvement de jeunesse yi aju ci xadara malikiya. Sunuy jigéen, soxna Umm Kalsum Mbay ci daairatu Nicmati, le COSCAS bi nga xamante ni mooy pakk bi défendre xadara bii nu bokk, rawatina ëttu xalifa bi, ñëw ci jeunesse malikite, section yi nga xamante ni ñoo aju ci bépp coordination des jeunes wala fédération des jeunes wala mouvement yi nga xamante ni ñooy yëngu jëm ci wàllu ndaw ci diine ak tariqa bi, rawatina ci réew mi, ndaw réew mi en général. Woo nag section yi nga xamante ni ay section étrangère lañu, Diggante ak seen taxawaay, jaajëfal leen ci seeni taxawaay, mu di la section bi nekk ca Italie, section ba nekk ca Espagne, section ba nekk ca New York, section ba nekk ca Canada, tabarakallahu, ak fu mel ni Afrique du Sud, ak mbooleem ndaw yi nga xamante ni aju woon nañ ci lii te ñu nekk tey ci biti, te Yàlla dogalul xëy na fa ñu nekk ñu mën faa sos section, waaye ñoom ñëpp dañuy àndandoo bu bis bi jotee di ko bokk ak nun, di àndandoo ak nun, di ko suivre. Mën naa wax ni bis boobu kenn ci ñoom du am benn taxawaay lu dul bokk ci liggéey bi ñuy def fii ci Tiwaawan, ànd koog waa Daayiratul Muxtafin. Bu ñu ci jógee itam ñu woo mbooleem daayira buy yëngatu rek ci diine, ci tariqa, sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom lañu ko seqal ci fii ci dëkk bii, moo xam di ay ndaw comme nun, di ay ASC, rawatina sunu naatangoo yi nu ko seqal ci yeneen tariqa yi. Ci loolu la ñuy yëkkatee kàddu ndokkeel jëmale ko ci xalifa bi Seydi Aboubacar Sy ci at mu bees mii nuy dugg. Yàlla na ko nekk, Yàlla na ko Yàlla def atu barke ak xéewal. Ndokkeelaale sunu bàyyi ba ca Tuuba, Sëriñ Muntaga, ak lépp luy njabootu Sëriñ Tuuba. Ndokkalaale sunu wayjur wii ci Njaasaan, tabaarakallahu, bokk ak ñoom ndonu diine, te ñoom it ñu war leen toujours di feeñalal sunu orma ci ñoom. Ndokkelaale xalifa Ñaseen, Cheikh bu Cheikh Alxaaji Ibrahim, Cheikh Alxaaji Abdallah Ñas, waa kër maam xalifa, njabootu Cerno Abdul Hamid Kan. Ndokkelaale mbooleem mbokk ya ca Cerno Limaamu ca Yoof, tabarakallahu, xalifa baaki ñoñam, mbooleem Cerno Ahmadu Ba ba ca Medina Gunaas. Ndokkelaale nag sunu sëriñu bopp di Cerno Bachir Taal ak mbooleem njabootu Cerno Muntaga, Cerno Madani, tabarakallahu, ak i mbokkam. Nuyu woote waale itam action daara ji ne xam na ni Sëriñ Habib moom la Sëriñ Abdul Aziz désigné mu nekk responsable moralu dairatul muqtafina mutahabina fillahi, ak fu mutahabina nekk, mutamassikiina bi sunnati xayril aalamina. Sunu mbokk yay def seen tarbiya ca wetu sunu baay ba Cheikh Aboubacar Sy Dabakh, tabarakallahu. Ñu nuyu itam muntadibiina, woo leen ca ñoom it ñu ngay def seen tarbiya ca kër Cheikh Mouhamadul Mansour, mu di waa daara ji, tabarakallahu. Dairatul fédération Serigne Maodo Malick, fédération Serigne Mansour Sy Dabakh, ak sunu goro di sunu mag di Cheikh Mouhamadul Mansour bu sunu baay, sunu turandoo Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, mbooleem union yi aju ci tarbiya ba ak mbooleem fu mbokk taalibe nekk ci réew mi. Maam Fawad Wele ca wet ga, ah, tabarakallahu, noonu la ko sëriñ bi daan lime, daan wax ni ñii kat bu ñu taxawee mën a saytul Maodo cër bi mu am ci Sénégal. Kon yal na Yàlla dëgëral leen te mottali te gunge leen ak yiwam, gunge leen ak ndamam. Jaajëfal nag mbooleem presse bi nga xamante ni ñoo fi ne te ñuy jàppalante ak kilifa yi ci wàllu liggéeyu tariqa bi, jiital ci Malikiya bi nga xamante ni sunu télévision bopp la, Asfiya yi moom it sunu télévision bopp la, tuddaale itam PMC TV, Ndox TV, maam Ndox TV nga xamante ni sunu maam ja soxna Ndox bu bàyyi Ndox bu Sëriñ Babacar Sy. Tuddaale itam Sifa TV ak Jàmm TV.
Rawatina Albayaan FM di sunu rajo, Alburaaq FM ak Dabbaax FM. Yii daal mooy mbooleem télévision yi nga xamante ni ñoo aju ci sunu liggéeyu tarbiya. Di amaale itam bépp kaddu ndokkeel bu ñuy jëmale ci res ak télévision Al Ajdad TV bu Daairatul Muxtafina bi Atharil Aba. Ñooy mujj ndax ñooy dalal, waaye ndokkeelaale itam sunu président responsable moral Serigne Mouhamadul Habib bu Cheikh Mouhamadul Mansour, Serigne Mouhamadul Habib sunu mag di Serigne Cheikh, rawatina Cheikh Seydi Cheikh Ahmed Tijani bu Seydi Mouhamadul Mansour, Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, rawatina seen mag ja ca France di Serigne Mansour Sy Ahmed Tijani Sy, ñoom ñëpp ak sunu naatangoo sunu soppe Alxaaji Malik bu Cheikh Mouhamadul Mansour. Ñii daal mbooleem njaboot gi ñu ngi delluwaat di jéggalu ñëpp, baalu àq ñëpp ci at mu bees mi, di leen wax kullu aamin wa antum bi alfi xayr. Yal na Yàlla sàmm sunu réew, yal na nu Yàlla defal jàmm, jàmmi biir ak jàmmi biti. Bis bi nuy seenu ëllëg mu di élection yi, yal na nu ko Yàlla indil ci jàmm, doxal ko ci jàmm, ànd ak jàmm ci biiram ba keroog ñu cay génn. Yàlla jàmmal réew mi, jàmmal njiitu réew mi, jàmmal mbooleem acteur politiciens yi nekk ci réew mi, jàmmal mbooleem ambassadeur yi nga xamante ni ñoo jël fonction représenté seeni réew fii ci réew mi, jàmmal mbooleem ndaw ñi, mbooleem soxna yu tedd yi, mbooleem koo xamante ni rek yaa ngi bokk ci biir réew mi, moo xam ñu tudd la, moo xam ñu bañ la tudd. Yàlla na la Yàlla defal yiw te barkeel sa yëngatu te may nu tawféexu atu barke, atu xéewal, atu sutura, atu wér ak wérle. Feebar yi jib te di feebar yu bees, yàlla na Yàlla teggil nu ko, delloo sil nu sago, sagoy liggéey ba mën a tegaat réew mi ci raaya. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.